Mais ñun Jomaay ak Ousmane Sonko dañ ñoo bett. Wallahi dañ ñoo bett.
Kon lan nga yóbbante président bi? Xale la comme yow.
Mais xale la comme man, mais daf ñoo bett Ousmane Sonko. Lim ñu waxoon defu ci dara. Te ñun ouvrier yi, ñun ñoo ko gëmoon, gëmatuñ ko. Lii nag na dem. Ñun ñoo gëmoon Ousmane Sonko, gëmatuñ ko. Waaw, daf ñu trahir. Ndax lim ñu waxoon bañ topp ko, defu ko.
Kon yow, bu élection doon tey?
Bu ma ko fi mënoon jëlee tey, du fanaan fa palais. Bu ma mënoon wax rek ba mu jógee fi, du fanaan palais. Lu wér laa la wax. Waaw, ndax daf ñu bett. Ousmane Sonko ñun daf ñu bett, dafa trahir ñun, daf ñu trahir bokk. Ñun fii li ñu daj ci, surtout kii nii li mu daj ci kii moo ñu gën a sonn sax ñun. Ndax sonn bi mooy lu ñu mës a wax Ousmane Sonko mu xuloo si xeex na ndax moom si élection yi lu ne dañ na ko jël, lu ne def na ko. Mais Ousmane Sonko, waaw, Ousmane Sonko ak Jomaay du ñu dara, ñun gëmuñu leen. Tey bu ñu beneen élection ñëwoon tey dañ fiy jóg. Te ñun taxaw nañ pour loolu. Nañu xalaat na def si xelam na deuxième mandat, non, bu mu ko xalaat sax. Waaw, ndax ñun daf ñu trahir, daf ñu trahir si lépp nag. Waaw, ñun du ñu sàcc, du ñu jël gaal, fii la ñuy toog rek di dund ak suñu ngor, kenn du si sàcc. Waaw, mécanicien yi fi nekk amul benn borom oto.